Xamante ne réew mi, biñ fi toogee ba tey, noonu lañ ko wéyale. Daaw ci jamono ji ameloon nañu waxtaan ci assise de la justice. Biñ ci jógee, tëgg nañu benn comité bu liggéey, jébal ay textes yu bari. Fii ak weer wi ñuy dugg, muy weeru juin, li ci desandi ci seen liggéey dinañ ko jeexal. Ñu ngi partagé tamit lépp li nga xamante ne tukkee na ci liggéey googu te mu nekkoon consensus. Ma bëggoon wax ne réforme yi nga xamante ne dafay weesu lii di mandat bi ñu dénk, muy 5 ans kese, buñ ko dee waxtaanee, sénégalais bu nekk, citoyen bu nekk, que ngay politique wala nga bañ a politique, am nga ci baat boo xamante ne war nga ci dugal. Moo tax sama xel day dal ci ba ma gisee ne ñépp ñëw nañ wuyu si, muy majorité, muy opposition, muy société civile, muy acteur culturel, muy autorité religieuse ak coutumière, muy artistes yi, muy ñëpp. Waaye rawatina ñu ànd ceeg ñoo xamante ne xëy na xaaratuñu leen noonu sax ñuy déranger wu ci waxtaan gu toll nii, waaye ñëw jëmmale ko seen présence. Ma bëgg ci ndokkale bu baax a baax le président Moustapha Niass ak le président ak la présidente madame Aminata Mbengue Ndiaye. Ñu bëri ñu wax fii jaar nañu ci code consensuel bu 92. Dëgg la, jéego gu mag la woon, waaye code consensuel 92 terewul woon li am 93 am. Code consensuel 92 ak malgré lum ñu andil, terewul woon li xew 2011 2012 am. Code consensuel 92 ak malgré réforme yi ci am par la suite, terewul woon li am 2021 am, li am 2023 am, li am 2024 am. Kon mënuñu rek tënku ci ne am nañu code bu baax, dañ ko gën a ñongal, am nañu système politique bu baax, dañ ko gën a ñongal. Tension yi nga xamante ne Sénégal xam na ko ci jamono yi ñu weesu, daf ñuy dëggal ne ci war nañoo bañ a fàtte lii nga xamante ne moo fi xew, càmbar ko ba xool lan moo ko waral, lan moo ci desandi, lan lañu war a gën a ñongal. Lan moo tax waxtaan ci système politique am solo? Ci misaal, Sénégal tey 386 partis politiques ñoo fi am, 386 partis politiques ci 18 millions d'habitants. Waaye nu ñuy bari bari, ministère de l'Intérieur nee na 14 rek ñoo ci nekk en règle. Loolu dafay wane ne li ci des yépp, muy 372 yi, xëy na bu ñu appliqué woon loi rigoureusement, dañu leen war a tas. Mais su ma yeew woon en tant que président de la République ne damay appliquer loi, tas 380 372 partis politiques tey, doxal loi kese te am ci droit, ñan ñoo ci dul wax? Ñëpp dañu wax ne waa dëgg la, waaye waru ko woon defee noonu, dañ ko waroon waxtaane. Waxtaane googu moo waral bés bii tey ñu waxtaane système politique. Lii ci rafetlu nag ci waxtaan gi mooy heureusement, alhamdulilah rabil alamin, benn élection jegewul. Kon xëy na kenn du wax ne élection yaa ngi waaj a jege moo tax mu bëgg a def nii. Amul benn agenda caché ci dialogue bii. Liy tukkee ci lu ñuy waxtaanee fii, yéen a koy waxtaanee, yéen a koy tënk. Ci lépp loo xamante ne am ngeen ci consensus, bu soobee Yàlla dinañ ko appliquer. Nañu xam ne nag sénégalais yi rafetlu nañu dialogue bii, ndax ñaata ñoo teew fii? Bu ñu xoolee plateforme Jubanti, li mat 10,003 def nañu ay contribution, wax seen xalaat ci seen gis-gis ci thématique yoo xamante ne moo nekkoon ci terme de référence.
Te liñ ci bëggoon mooy ba tax ñu gaaw a partager terme de référence yi, mooy Sénégalais yi am jotu càmbar ko, ku ci ne foo mën di nekk ak foo ko mën di jaarale nga wax sa xalaat. Loolu nag dafay wone que am na li Sénégalais yi di xaar ci acteurs politiques yi, waaye rawatina ci résultat dialogue bii. Muy rafetlu nañ teewaayu ñëpp ñi nga xamante ne ñëw nañu fekkee dialogue bi, muy encouragement ci seen participation. Waaye tamit soññaate la, woote ci sens des responsabilités ngir nit ñi mën a war a mën a am écoute, maanaam déglu, ubbeeku ci waxtaan gi, pour ñu mën a am ay consensus yoo xamante ne buñ ci jógee mu féete ñu gannaaw, ba ñu doon loo xamante ne dañ koy soxla waxtaane waat, parce que fekk na jur na jëye bu pare. Bu ñu dee wax dialogue en temps de paix, justement c'est pour moytu dem ba nekk ci ndigg sërëxal doon doo xool nañ ka lañ ciy génne. Il est bien possible ñu waxtaan bi jàmm amee pour fagaru jàmm jooj ñu bañ ko ñàkk. Fi may jeexalee mooy féliciter le facilitateur général du dialogue, muy docteur Cheikh Gueye. Gis naa ne buñ ko tànnee, ñëpp rafetlu nañu profil bi nga xamante ne moom la ñu tànn. May am yaakaar ne consensus bi nga xamante ne dégagé wu na ci moom dina yombalal waxtaan gi nga xamante ne xam nañu ci question yi ñu porté du ay questions yu yomb. Maa ngi tamit sant ñëpp ñi nga xamante ne ñëw nañu teewee dialogue bii, waaye tamit di leen wax ne am na loo xamante ne ñoo ko bokk, muy Sénégal. Am na loo xamante ne ñoo ko bokk yéene Sénégal, muy jàmm. Jàmm jooju, lii nga xamante ne la ñuy waxtaane fi, li koy wéyal pour ñi fi nekk, lii nga xamante ne xew na fi bañatee am pour ñun ñu ko fekkee te war a doxalaat ay at, incha Allah rabi, Yàlla nañu ko Yàlla may kenn bañ ko wuute. Waaye tamit pour génération yi nga xamante ne ñoo ñëw te ñun ñu am responsabilité waajal leen cadre politique bi nga xamante ne dafay ànd ak sérénité ak paix sociale boo xam buñ ko amul dina metti ñu liggéey Sénégal pour jëmale ko ci kanam ci wàllum économie. Kon maa ngi ñaan lii nga xamante ne waxtaan la ci question yi, lenn rek lal ko, mooy ni waxtaan gi tar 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 tar, ne ñëpp bàyyi xel Sénégal ak intérêt supérieur Sénégal bu ñu féetee kaw ñun ñëpp, muy pouvoir, muy opposition, muy société civile, muy citoyen bu mu mënti nekk ak quel que soit titre bi nga xamante ne moom lay participer ci dialogue bi. Ci loolu laay ubbee travaux yi dialogue national 2025 sur le système politique, di ñaan Yàlla def jàmm ak xéwal Sénégal, di leen sant, di leen gërëm bu baax seen xéwal.
Dialoguer en temps.